Lu baax boo koy tudd ba jàkkaarloog jëmm ji, yaakaar naa teeral nga, ndax li waral buñ nee baax xel yëpp maase dem ci genn jëmm muy Serigne Cheikh borom baax. Bëri na lu ko waral, xam-xam bi ci la, yaru gi ci la, maanu gi ci la, waaye tamit li mu donn ay maamam, donn ku mel ni Serigne Cheikh Massamba Mbacké mi nga xamante ni lu maamam ji tedd gi di Serigne Touba bind, moom moo ko mës a maas. Yaakaar naa kum di sa maam boo doonul borom xam-xam, xaw ma looy doon. Waaye Serigne Cheikh borom baax mi ñu jàkkaar lool donn na ay maamam ci xam-xam, donn na leen ci lu ne. Ñu fekk ko tey ci daara ji, mu nangul ñoo génn, donte ko mësta génn, waaye li xew ci réew mi la gis, ma forcé ko génn bi depuis 9 mois. Mën naa ni man maa koy wër ci réew mi ngir génne ko, ndax gis naa njariñ li ne ci moom, ma yéene ko askan wi yépp. Serigne Cheikh, dama bëgg a waxtaan ak moom ci li war a xew ci réew mi le 1er juin bi, moo waral génnam gi. Guléet kuy topp Allô Sénégal gis ko ci suñu chaîne, waaye yàggoon naa ko sàkku ci moom. Le 1er juin bi bokk na ci li tax mu nangoo génn, bokk na ci li tax mu nangoo génn li nga xamante ni xew na ci réew mi: taal oto, taal kër ki nga xamante ni moom mooy ancien ministre du sport Matar Ba. Gis nañ ni nga xamante ni moom la ñu saccagé këram ak ay otoom. Kii nga xamante ni moom lañ ko njëkk a def sax mooy Serigne Bara. Loolu lépp Serigne dinañ ci waxtaan ak moom, ba ci journaliste yi ñi nga xam ñu ngi leen di menacer. Verdict baa ngi ci loxoom. Borom baax, mën naa ne sax avenir u Sénégal ci politique, élection 2024 yi ngi ci loxoom, ndax lu mu ci wax takkal téere. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Cheikh borom baax mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi nag yéen ñi nga xamante ne bi lu baax ñor na leen, ñor koo xamante ne bi toll na ci ngeen bàyyi seen yitte yëpp fekk ma fi ma nekk ngir bëgg ñu yaatal xam-xam, waxtaan ci xam-xam. Ginnaaw bu leen nuyoo ba noppi nag, dañu nuyu suñu kilifa diine yi, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa Mbacké al Basir, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko, ak mboolem njabootuk Cheikhul Xadim gi, di ñaanal mboolem seen xalif seen rob bu nekk ci réew mi rek, Yàlla bàyyi la fi ba sa taxawaay bi nga bëgg a liggéeyee lislaam yegg ci jàmm ak salaam. Di ñaanal ñi nga xamante dañoo nekk ci lal hôpital yi, Yàlla saa borom subhaanahu wa taala fëgg seen bopp bañ jóg dellu ci seen njaboot. Di ñaanal ñi nga xamante dañoo nekk ci njàqare, Yàlla saa borom subhaanahu wa taala delloo leen ci jàmm ak salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Coono yi ma daj ngir génne la, wala coono yi ma daj ngir ñëw fii, mënuma koo wax ci émission, waaye jar na ko ba ma jàkkaarloog sa jëmm ji, ndax xam naa ne njariñ dina bëri ñoo xamante ni dina génn tey. Sëriñ bi, fi ma ko bëgg a njëkkee tey mooy résultat yi nga am tey. Bu ma doon wax li la Sénégalais yëpp xamee, wala ñu bëri ci liñ la xamee, mooy gone goo xamante ni dafa tëlee wax, nga fexe ba mu wax. Sëñ bi, loolu kéemtaan la ci ñun.
Waaw alaaji, loolu dëgg la, Mouhamed Lamine, loolu dëgg la, ndaxte mbooleem fu doomu aadama nekk rek am jafe-jafe boobu, boo ma masee ku ma mas a woo xam na ne saafara loolu saafara naa ko. Mooy xale yi nga xamante ne bi dañoo nekk ci réew mi wala bitim réew wala fu ñu mën a nekk ci àddina am jafe-jafe mën a am rek, maa ngi lay ñaan boo ma woowee, incha Allah rabbi dana la taxaw sama kum te kattan, ndax xam-xam boobu jàpp naa ne man la ko Yàlla jox. Ba tax na fu waaye nekk jàpp naa ne maa la war a faj. Waaw, loolu moom xam naa ko ci sama jëm bopp. Waaw, moo tax fu waay mën a nekk rek boo amee jafe-jafe boobu moo ma saafara loolu, incha Allah.
Ñu fekk la ci daara ji, fekk nga doon jàngale, waaye man li ma ci gën a intéressé mooy nga yaa ngi doon jàngale benn bunt boo xamante ni muy dugg ci wàllu nopp, dajale ay nit. Man sax dama naan dafa jafe, far ma ñëw fekk nga koy jàngale, mu mel ni da nga koo maîtriser ba tey mën a séddale xam-xam.
Dëgg la. Njëkk loolu sax dama leen di leeral ci xale yi mënta wax. Maanaam kooku ngeen fekk muy jàmm daaji, Amérique la jógee, Amérique. Maanaam li ko fi bàyyi mooy dem na ba am 13 at mënta wax. Bi ma saafara làmmiñam woowu ba mën a wax la, ay waajuram kontaan ci man lool, ne ma nag dañ la koy bàyyee nga jàngal ko alxuraanul karim ba mu yegg ba mu doon moom tamit li nga li nit ñi doon. Waaw, moom moo tax bàyyi nañ ko fi, te feeg mëkkul alxuraan dafa jóge delluwaat. Waaw, ci li nga wax ni tamit mooy nopp. Mouhamad Lamine, nopp képp koo xamante ni bi Yàlla sama borom subhaanahu wa taala dogal na nga am koo bëgg te mu leeran da nga koy takk, ndax man bis bu ma lay noobal lay ñëw ci man dama dee naan ma kii day caaxaan, doo ko gis te doo ko xam. Kon man du ma nopp ci ay caaxaan, ndaxte boo nobbee ci ay caaxaan, bàkkaar bu ca koo ko def benn da nga ci am ñaar. Yow sax yaa koy ëppal, ndax yow ñaar ngay def, ndax bàkkaar ba boo defutoon loolu kon dara du am. Kon noob ba la ñu ko def dañ koy xool ba xam kii ñaan lu lan la. Kii ñaan lu tamit sukkandiku ñu ci ay waxam, ndax bu ko neexee wax dëgg, bu ko neexee fen. Te ci la ñuy Yàlla di dee, ci la ñuy sukkandiku ci moom.
Dëgg la.
Bu ñu Yàlla ne kii kat noobal ko ndax ki mu bëgg dafa bëgg dëgg ci moom, 3 fan du ko génn ma jàppal ko ko.
3 fan.
Waaw, 3 fan.
Am na sax nu mu demee, bu fekkente ne bii maanaam am naa jot dëgg, moom 2 fan sax du ko génn. Waaye bu ma ñàkkee jot boole koog yeneen liggéey, lu mu métti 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 métti, 3 fan danaa ko jàpp, incha Allah rabbi. Nopp moom damay wax ne bu ma ci xoolee ba Yàlla dee ma ne ma waaw, 3 fan du ma ko weesoog moom, incha Allah. Man nag du ma def lu ma Yàlla ne wut waaw. Ndaxte li ñuy wax listixaar, loolu déyante ak sa borom la. Ndaxte bu la nit ki di waxee aajo, nga dem fatu déyantoog ma Sàmba, déyantoog ma dem ma, Yàlla ngay déyantool. Léegi la ci Yàlla woon nag, kon Yàlla la woon buntu yoon wa nga xam ne fa nga war a jaar ngir saafara aajoom. Kon la ngay defal nit ki na ko xam bu wér a wér a wér. Waaw kay, Yàlla waaw.
Waaye sëñ bi, damay dégg ñu naan sa daara ji ku fi ñëw am lu mu jëflanteeg yow, jarul sax nga koy ñaanal ubbeeku. Waaye ku mënta ñëw, yoonu ubbeeku gu gën a gaaw ci réew mi gisuñ ku la ko gën a ku la ko yor ku la ko ku la ku ko yor keneen ku dul yow. Yoonu ubbeeku.
Maanaam man sax ñaaree damay wax ne bu fekkee fatu naa bisub àjjuma, ku dugg ci daara ji sa aajo faju.
Ku dikk ci daara ji bésu àjjuma.
Billaahi, ko weesu buntu daara ji dugg ci biir sa aajo faju. Bisub àjjuma xam nga du ma ko génn. Waaye bisub àjjuma ku dugg ci daara ji sa aajo faju. Loolu moom barke.
Même bu la gisul.
Bu duggee ci daara ji ba dox ci suuf si daara ji aajom faju. Ba jamono jii may wax ak yow nii, aajo joo indi ci sama daara ji, boo duggee su dox ci suuf si juróom-ñaari jéego doo ko dox, boo dëppaatee génnal dem te xam ne aajo jooju faju na. Waxuma laak nag man sama jëm bopp ma am lu ma jaral ma yor sama kurus gii naan maa ngi ciy ñaan. Billaahi lasi laa ilaaha illaa hu, aajo jooju gisuma lu ko teree faju.
Sëñ bi, aajo goo dégg mu faju.
Loolu lu wér la. Loolu lu wér la, ndaxte li tax mooy xëyu ma rek toog ci li ma toog li ma nekk nii. Ba may am juróom-ñaari at laa mokkal alxuraanu karim. Loolu yombul ci àddina. Am juróom-ñaari at mokkal alxuraanu karim. Billaahi wallaahi, juróom-ñaari at laa mokkal alxuraanu karim. Bind ko ci sama 11 at. Ci la sama ñetti kamil mat, 11 at. Sa la sama ñetti kamil mat. Foo gis xam-xam, foo yaakaar ne xam-xam am na fa ci àdduna, gëstu ji naa ko fa. Bu ñëw toog fii. Doomu aadama boo taxawee mën naa la wax sa dund fi mu jaar ak la ca des ak la nga weesu ba ni ngay faatoo. Fi nga war a jaar mën naa la ko wax. Réew yi nga war a jaar sax mën naa la ko wax. Ñaata soxna nga war a am mën naa la ko wax. Ñaata doom nga war a am, lépp lu ma ko xoolee mën naa la ko wax. Xam-xam lépp loo xamante ni bii Yàlla bind na ko ci doomu aadama, mën naa la ko wax, waaw.
Sëñ bi, aajo boo dégg mu faju dëgg la, waaye benn aajo moo la jaral summeeku, jaral la nga jàkkaarloog ja doomu aadama bi, muy rab. Mu mel ni rab ja naqari naa faj lool, sëñ bi.
Waaw, rab nag ñaare ma xaw a bërante koog moom bu baax a baax a baax, ndax dafa am doole. Waaye képp ku Yàlla natoo nga am ko, nu la rab bi mën a dikkee, nu la rab bi mën di defloo, boo ñëwee ci sama jëm bopp, man sama jëm bopp, du ma la booleeg ma sàmm, du ma la booleeg ma demba. Maay dox ci digganteem ak rab bi, duma ko ba mu xam ne duma naa ko, ma génn ko ci yow. Naam, rab kenn du ko Déedéet, rab kenn du ko neexal.
Doo ko batale kenn daal.
Rab ci sama képp ku rab jàpp, boo ñëwee man sama jëm bopp maa lay recevoir sama bopp, duma la rab bi mu génn ci yow bàyyi la abadan. Te man nag du ma dindi dara muy ñëwaat. Lu ma xas ba dindi ci nit, jeex na, abadan dootul ñëwaat ilaa Wallaahi lancim, du ma dindi dara muy ñëwaat.
Day wér ba faw.
Gis nga nag, dindi dara muy ñëwaat bokku ci mën a ñaan.
Dëgg la.
Ndax ba jaral nga wax nit ki ne ko dinaa ko dindi, mu dem ba jëmmi jamono mu wàll ne la loolu ñëwaat na. Kon ñaan dama la xool waat sa bopp.
Dëgg la.
Waaw.
Mbacke Balla, dafa am lu ñu yéem ci yow tey. Samay question dama bari ndax dama laa yàgg a wër, moo tax question yi ma la nar a bombardé moo bëri. Li ñu jaaxal ci yow mooy bu ñu amoon ñaar wala ñett ci yow ci réew mi, néew kàttan jeex fi, ndax néew kàttan dem nga ba sax danga daanaka fa yootoo ko.
Waaw, néew kàttan nag moom mboolem ko mën a dal, loolu dama koy def ngir ndimbale. Ku néew kàttan mën a dal ci àddina, boo ñëwee danaa ko saafara ci waxtu néew, incha Allah rabbi. La ma lay jox nag, du ma ko wane ci écran bi ndax sutura dafa baax. Waaye la ma lay jox danaa la ci compal jox la ko. Bu xasee ba naan ba mu génn ci sa yaram, ba nga dem tuur ndox, dootul ñëwati ilaa yawmi abad.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, maanaam néew kàttan du ma ko dindi ngay naan benn biteel suba ngoon ginnaaw suba, déedéet, dama koy dindi nga tuur ko ndox mu jeex. Ndaxte néew kàttan dafa am luy dugg ci yow lu bokku ci yow. Loolu lay génne mu jeex, ba ma ko génnee rek jeex na. Waaw.
Li tax ma koy wër, nee naa leen 9 weer yi mooy 9 mois wa ngi ma koy wër. Li tax man ma koy wër nag, man maa ko xam ndax njariñ li ne ci moom. Ku nekk nag wax na ma ni faw nga dem jëli borom baax, ndax borom baax moo war a baaxal réew mi, baaxal askan wi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan. Sëriñ bi, am na loo xam ne ca laay tab bi doog a dem ci actualité. Ma bëgg a wax ci koo xamante ni faw mu yëkkatiku, ndax am na ñoo xam ne soutien de famille lañ, ñi leen yaakaar bari nañ te tëju nañ tëju goo xamante ni faw ñu yëkkatiku ca bërëb ba ñu ne wala sax ca famille ba ñu ne.
Waaw, loolu moom Alxuraan moo ko njëkk a wax: wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaat. Maanaam képp bépp doomu aadama ba Yàlla bind, nga am aw tur, am sant, am nga turu waajur. Loolu nag ñett yooyu ku ma ko xam ci yow, foo bëgg a toll rek mën naa la fa tollule. Boo bëggee am benn ma jox la benn, foo bëgg a toll ci tijjeeku mën naa faa yegg ak yow. Te man nag Lamine, Tijjee ko du ma la jox lenn lu dul alquranul karim.
Allahu akbar.
Maanaam alquranul karim yor naa ci bal boo xam ne ku ma ko dóor sa mbir takk. Barke alquran. Du ma ko gaaw dóor nag, waaye fu ma ko dóor mu mokk. Maanaam kii bëgg tijjeeku, ku loo lu waaye mën a bëgg ci wàllu woowu, ci wàllu alal, foo bëgg a toll ci wàllu alal. Waaye nag alal nag doo toog naan dinaa ko ñaan rek tey yow buñ la xoolee duñ gis yow alal. Waaw, ku ma xool ma fekk ma toog, nga xam ma démb xam ma tey. Xam ne damaa toog ci alal ba noppi doog di ko ñaan le.
Dëgg la.
Waaw.
Mais sëñ bi, am na loo xamante ni bu dañu woon sax du ma ko laaj, waaye faw ma wax ko. Muy da nga peek alxuraan, téere alxuraan ba di ci ñaanal ku ne ci lu ne. Jékki-jékki dem gëstu ji waat ci wàllu sunguf ak reen ak leneen ak leneen. Mu mel ni côté boobu it daa yaakaar naa moo gën a gaaw.
Ma ne la alxuraan karim bàqara ba naasi. Aaye boo ci wax ma wax la la muy firi, la muy tekki ak la mu war a mën a def ca nit ka ak la ko tax a wàcc. Ginnaaw bu ma jeexee ci loolu, xam-xam yëmul ci lii rek laa war a xam. Mboolem fànn xam-xam fi mu ne nii, xam-xam bu ñuul bii gars yi di liggéey nii. Ba ma koy xam ci boppam laa la wax, xàmmee gu ma woon ñaan bu baax a baax a baax. Ba ma koy maîtriser di ko téye ci sama loxo di ci def ak di ci dindi, xàmmee gu ma woon bu baax a baax a baax. Waaw, xam-xam bu ñuul bii ñuy wax nii, maanaam lu ma ci bëgg a def rek mën naa ko def. Waaye nag damaa teg lépp, jël loolu lépp teg ko nee, xam ne alquraanu karim mooy daj dëpp gi. Ma dëkk ci alxuraan ama teral.
Dëgg la.
Daara alxuraan ji ma yor, ñaata dongaa fi yeewu te kenn du fay, kenn yelwaani wut, fi laa leen dundale. Loolu kay alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw.
Sëñ bi, damaa bëgg a dem ci actualité, waaye faw ma kaas sama doléance balaa ñuy dem. Nga nekk fi nga nekk, sëñ bi, ci digg àll bi di faj soxla yi, di faj aajoy jaam yi, te bëgg ma bëgg émission nga tëwal ma ko. Dama lay boole sénégalais yi tey.
Waaw, loolu moom li ko waral mooy ndax damaa gis ne lii foofu xasee ba génn rek yu yemal la ak ñëpp, te waat naa ci Yàlla ne yëmuma ak kenn ci gaay yi yëpp. Gaay yi Yow ma ci kenn, te boo xasee ba génn yemal la ak ñëpp.
Xam naa loolu de man.
Waaye nag maa ngi wax kii ñaanlu te am aajo na dem lam, bu lambee ba daj nag lam daj sañ na ko wax. Waaye bu mu ne ñëpp a yem, ñëpp yemuñu. Kay naxe ma ngay naxe, waaye kay def te Yàlla tax ma ngay def te Yàlla tax. Te dañoo wax ne ku dul tukki doo xam fu yoon neexee. Maanaam ku dul tukki doo xam fu réew neexee. Kon daal bul ñëpp buñ gis ni mbooloo rek daal ne mbooloo maa yem.
Dëgg la.
Mbooloo ma mën nañu bañ a yem.
Dëgg la.
Moo tax bëggu moon di génn ci yu mel nii, waaye nag comme que sàkk ngeen ko. Dama leen koy nangul, ndaxte Yàlla joxuma xam-xam boo xam dama ko war a nëbbu daal. Ndax man xam naa ne ci sama jëm bopp, ñi ma xamal ci seen bopp ñu ñëw di ma fekk fi ma nekk, may saafara seen aajo. Bari na bari goo xamante ni bu ma génnee yaakaar naa ne am na ñeneen ñoo xam war na maa mën a yokk, war na ñoo mën a yokk ci lim boobu ngir ma mën a saafara seen aajo. Loolu moo tax ma génn. Waaw, waaye génn gi tiis na ci man lool. Waaw.
Lii nag yaakaar naa doy na ku ne, ndax Serigne Cheikh borom baax mën naa ni sax du moom mooy ñaanati léegi, mi ngi formé ñoo xamante ni tey ci réew mi yaakaar naa fii ak at yu néew ñooñu tey dinañ toj réew mi, dinañ ko yëngal, ndax formation am man de xaw ma kan de, waaye doy na ma ci formation, ndax gone yi nga xamante ni mi ngi leen di formé ak mag sax kilifa yi nga xamante ni mi ngi leen di formé ci xam-xam, ci asraar, ci leneen ak leneen, ñooñu rek doy nañu def émission. Waaye xëy na jamono ni mu demee faaw mu làq leen ba ñu gën a ñor. Sëñ bi, fa laay jàllee ñëw ci le 1er juin bi, wala balaa boobu oto yi nga xamante ni ngi leen di taal, ma njëkkee ci bu Serigne Bara Ndiaye mi nga xamante ni tey kilifa la, ñu xëy suba taal otoom, sëñ bi.
Waaw, loolu nag damay xam ne damay delloo Cheikh Bara Ndiaye ci aaya bi Yàlla di wax naan laa hawla wala quwwata. Loolu Yàllaa ko wax, nit amul kàttanu def dara. Ñi nga xamante ne bii ñoo taal, bu mu leen jàppal dara, na leen jéggate Yàlla tax. Te xam ne mboolem lu waay ñam, boo ñemee jéggale bàyyi la nga ñamoon. Jéggalee gën lépp, na leen jéggate Yàlla tax. Te xam ne Cheikh Bara li ko Yàlla dencal ci kanam moo ëpp ay oto. Moo ëpp ay oto. Oto luñ liggéey la rek, ba buñ ko taaltoon boo mbëkkee lu la ëpp doole day yàqu. Ña ko taal nag dañ yóbbu aw yiwam, na leen jéggal te Yàlla tax. Waaw, na leen jéggal, bu mu topp kenn dara, na leen baal te Yàlla tax.
Waaye ku ci mel ni itam ancien ministre du sport nekkatul ci gouvernement bi di Matar Ba, gis nañ ni taal nañ këram, taal ay otoom. Farba Ngom jot nañ xibaar yi que ni ñi ngi doon saccagé këram ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi ci gouvernement bi wala sax ñi ci nekkoon.
Ñooñu nag mënumaa tontu ci seeni mbir. Ñu mooy ñi ngi mujjee wax ne xaw ma lu mu leen dara. Cheikh Bara laa bokkal mbir mi ñu nekk. Muy doomi alxuraan. Juddoo ci alxuraan, jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. Kooku aw tiisam mën naa ko mastawu. Waaye ñeneen ñooñu xamul ma leen dara, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Mais sëñ bi, le 1er juin atte bi war a génn muy jeudi suba, xel yëpp dafay dem ci yow, ndax wax dëgg Yàlla borom kurus nga, te boo ci ñaanee jàmm, jàmm dina ci am. Sëñ bi, loo gis ci le 1er juin bi?
Le 1er juin nag li ma ci Yàlla wan leer na nañ ñi. Waaye nag Yàlla wan la dara ngay génn di wax du ay teggin, ndax Yàlla day buur bu mag comme dee. Maanaam ku Yàlla nettali boo génnee di de nettali waat bu ëllëgee doolu nettali.
Déedéet.
Li gën nag mooy comme que Yàlla wan na ma ci lu wér lu leer te ma gis ko, danaa ci def sama kéemtalaay kàttan, te moom ci jëmmi boppam suñ borom subhaanahu wa taala moo ma jox ay tegtal.
Sarax yi.
Moo ma ko wan ci boppam.
Te man xaaruma ci ma Sàmba, xaaruma ci ma Demba, du Sonko, du kenn, maa koy defal sama bopp. Ndax bu dul dara am naa njaboot ci réew mi.
Def ko ngir jàmm.
Kese, waaw. Ndaxte jàmm daa gën lépp. Ndaxte wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Yàlla nee na ay bu leen, maanaam bu leen yee fitna, ndax fitna du yem ci bopp borom. Waaw, ndax fitna du yem ci bopp borom. Tey loolu dëgg la, da ngay gis dara lu xew, keneen ki koo xam ne yoonam nekku ci, ñu boole ko ca. Comme que nag man am naa njaboot fépp ci réew mi.
Waaw.
Foo mën a tudd ci àddina rek am naa fa njaboot. La ma war a def danaa ko def ngir sama njaboot. Waaw, moo tax daal nañ ñëpp dalal seen xel te xam ne jàmm ak salaam mooy am, incha Allah rabbi.
Alhamdulilah. Waaw. Xel daal mën naa dal ci le premier bi, bu résultat génnee sax, même bu dee féetee fii wala bu féetee fee, jàmm mën naa am.
Neem sob na Yàlla, li ma war a def bu ma ko defee jàmm képp ay am. Waaw.
Xaaroo ci kenn.
Xaaruma ci ma sàmm, déedéet, Yàlla may na ma ko. Alxuraan jox na ma ko, dama koy defaat ci jaam ñi Yàlla yi.
Oh.
Waaw. Xaaruma ci kenn, man du ma xaar dara ci kenn. Bu ma xëyoon suba ñu wax ma saraxub milliard boo war a jagal réew mi, mën naa ko génne ndax am naa ko te mën naa ko te danaa ko def.
La ilaha illallah. Te réew mi jaral na la ko.
Ah, hubbul watan minal iman, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla bokk.
Dëgg la.
Waaw, te loolu maanaam bëgg sa réew ci jaamu Yàlla bokk rek war naa tax nit ki lu mu mën a gis bu mu xaar kenn di ko jox dara mu def ko, na ko def te xam na la ko Yàlla di fayee mu ëpp la ko doomu aadama di fayee.
Mbacke Balla, dañuy wax ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni boobu ba léegi mi ngi woon ci loxoy yoon. Li tax ma ne mi ngi ci loxoy yoon, téléphone am dañ koo jël, ordinateur am ak yeneen ak yeneen, armam ak lépp mi ngi ci loxoy yoon. Mënta génn këram, kenn mënu koo fekk si këram. Lu tax loolu ak avenir politique am jamono ji ñi ngi naan mënta nekk président 2024, mënta déposer candidature, ne leen ak leneen, mi ngi dal ci kaw Sonko.
Waaw, yooyu mu wax ne dañ koo jël ci moom lépp, bu fekkee moom ci boppam xam na ne lañ ko jëlal la ca nekk xam na ko. Te lenn lu mën a yàq dara nekku ca rek baax na. Ña ko jël itam bu fekkente ne bii xool nañ ko ba gis ne dara lu mën a yàq nekku ci rek, nañ ko ko delloo.
Waaw.
Jëmmi Ousmane Sonko ci boppam nag.
Waaw.
Dama koy wax ne ko na gën a dalal xelam. Ndax li ëpp bal, li ëpp doole lépp ci àddina la am muy ñaan waajur.
Waaw.
Ousmane Sonko mooy koo xamante ne bi ko dal ci kawam daanu. Kum dal ci sa kaw nga daanu. Ku ko ku maanaam ku jàkkaaroo moom wuti ko sax daanu. Waaw, waaw.
Waaw, ma dégg ni oto bi mu yéegoon, oto policier bi ñu ko dugaloon, loolu daa toj ay gàllaajam nag.
Déedéet, Ousmane Sonko bés bu set kenn judd ci njabootam koo xamante ne bii lu mu wax Yàlla mu mën a waaw. Kon gàllaajam oto tëju ko, bu ko oto doon toj kon mi ngi ci kaso bu yàgg. Waaw, gàllaajam tojut, tojut de.
Moom Ousmane Sonko.
Déedéet, waaw.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy fu waaye mën a nekk ci àddina, bul ñàkk yaakaar ci sa jëmm ci.
Dëgg la.
Te xam ne bis bu suñ ñeenti bët yi jàkkaarloowee, wala nga dégg ma téléphone ma wax ak yow, aajo jala Yàlla tegoon te danaa ko saafara incha Allah. Di ñaan nag Yàlla sama borom subhaanahu wa taala dolli ma rus. Man Yàlla rus na ma, loolu lu ma leer la.
Ndeysaan.
Yàlla rus na ma, te dama koy wax ñetti yoon, Yàlla rus na ma, mu leer ma ne man ne Yàlla sama borom subhaanahu wa taala rus na ma. Ma lay dolli nag di wax ne yow Yàlla sama borom subhaanahu wa taala, te rus gi nga ma rus, maa ngi lay ñaan Yàlla nga def ci, maa ngi lay ñaan nga def ci réew mi jàmm. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mën naa ni chance dëgg mooy tax nga jëflante ak moom. Bëri na ñoo xamante ni dinañ seetaan émission bi romb, waaye ku romb xamal ni romb nga sa xéewal, romb nga sa mucc, waaye tamit romb nga sa njariñ. Ndax Serigne Cheikh borom baax, li ma daj ngir génne ko, yaakaar naa mosuma koo daj sax, wala bariwul lu ma koy daj ngir kilifa. Borom xam-xam la, kilifa la, waaye borom baax la, comme ni ñu koy tuddee borom baax. Ñun nag moo ñu war a ñaanal, waaye faaw ñu ñaanal ko ne ko nag nga am jàmm, ndax mission bi nga xamante ni yaa ngi koy continuer, nga continuer ko ci jàmm. Jërëjëf sëriñ bi, ñi ngi leen di jox, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.